Bëy ak yëpp. Waaw, comme parfois dañuy dem sëbi, comme dimanche nii ñu dem Seras jënd yàpp boo xam sëbi, comme dimanche nii ñu dem. Je m'appelle Cheikh Thiam, dëkk Malika, ñëw di liggéey zone de recasement. Sama patron tudd Aliou Thiam ak Youssou Dione, di ñëw di liggéey ci wàllu yàpp bi. Mais jaay yàpp maa ngi ci dugg 2021. Non, de ma dama ñëw fekk sama nijaay ñëw di ci jaay ak yooyu noonu, mu ñëw dugal ma ci, boole ma ci pour ma ci commencé di liggéey ak yooyu. Boobu métier bi moom neex na trop, maa ngi ci gis sama bopp bu baax a baax. Non, métier bi moom lépp la ñuy jaay nag quoi, yàpp kii rek lañ dul jaay, mbaam rek, mais yooyu yëpp lañuy jaay, ay ginaar ak yàpp kii gileem ak yooyu yëpp lañ koy jaay, ay bëy ak yëpp. Waaw, comme parfois dañuy dem sëbi, comme dimanche nii ñu dem Seras jënd yàpp boo xam semaine la quoi, comme jënd nag yu bari, chaque jour buñ ñëwee ñu rey benn wala ñaar ak yooyu noonu. Non, yombul sax, yombul de, parce que ko xamul dëgg, am ñoo xam dañ koy ñëw, dañuy ñëw xool ni foog ni yomb nañ, ñëw dugg ci rek perte, alors que yombul quoi, jaay yàpp moom yombul. Ñoo xam ça dépend ak ñu ngi koy peese, am ñoo xam dañuy dem ñu peese leen ay yàq, xamuñu yàpp daal, ñu ngi génnee change beeg yooyu noonu ak ñu ngi koy daggee yooyu yëpp, ñu bari xamuñu ko, dañ ci ñëw di ci dugg nii rek, moo tax dañuy gaaw perte. Nag moom kilo bi ñu ngi koy jaay 5000 francs, xar moom ñu ngi koy jaay 6000, gileem dem ba ay 7000 ak yooyu. Bëy moom tamit mooy loolu, parfois day yéeg moom, parfois mu wàcc, ay 5000 ak 4500 yu ne lañ koy jaay, day yéeg ak a wàcc. Non, jafe-jafe moom cher rek la def moom, yàpp moom dafa cher trop trop. Client yi dañuy ñëw sax, tey mën na ñëw jar 4500, soo mu ñëw jar 6000 francs. Client yi dañuy wax ak ñoom, mais dafa cher daal. Chaque jour daal buñ ñëwee, chaque jour yàpp bi daal ak la muy jar chaque jour day yokk rek, du wàññeeku mukk, day yokk rek. Moo tax client yi dañuy ñëw di ci wax nii rek, di xuloo ak yëpp ñu ne, alors que ñoom ñoo koy yokk quoi, ak fi muy jógee ak yooyu, transport bi ak yooyu ay cher, moo tax faaw nga yokk. Te alors yàpp bi dañ ko war a yokk depuis chaque année, ñu ne dañ koy yokk, dañ koy wàññi, dañ koy wàññi, te yàpp moom bu xasee ba yokk moom mënatoo koo wàññi. Nag yi cher na, waaw, lépp cher na daal. Ah, état moom maa ngi leen di kii pour ñu wàññi kii bi, transport beeg yooyu noonu, ak nag yi fi muy jógee, ñu gars yi bàyyi commencé, gars yi bàyyi ñuy génn di ñëw, parce que nag yi fi mu daan jógee yéegi léegi yoon yi dañ koy tëj ak yooyu noonu, loolu tax yàpp yi cher. État bi nag maa ngi leen di ñaan pour ngeen bàyyi ñi ñi liggéey ci li nekkee quoi, parce que tamit dañoo bàyyi suñu lépp ñëw di liggéey ci métier yàpp bi, donc da ngeen a war a wàññi affaire yi pour ñu mën a liggéey normal normal.